Sëriñ bi nee na tayle moomu nag mooy jëflante gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mujj jëflante. Ndax surtout Aysa dafa ne tuwafiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyin bi salaasina saan min sa'irin. Nee na yonent bi génn na àdduna fekk mbubum koŋam ñu ngi ko tayle ci yahud ci 30 andaari sair. Kooku kon mooy jëflante gi yonent bi mujj jëflante. Lankoo genn weesu it, boo déggee lankoo mooy rakkati ko. Nit ki bu la ameelee bor nga ameel ko bor, bor ya tolloo, yoon may na leen ngeen rakkati ko, kenn ku nekk féetewoo sa bor morom. Sëriñ bi nee na ka suxóori ubsin, mu di leen réer ci ñaari wax yeenu génn, ka suxóori ubsi daarin niki feeñu ubus le kër. Dangaa ubus le kër wëlbati ko tayle ko, mu ndax tayle ga dana wér am moom kay tayle ga wérul, mu dellu ci xawlaani bi. Sëriñ bi nee na wa wér na tayle maa meññet moo xam ni lam yëb du feeñul, selaawo yéwénalam, meññet mu feeñul yéwén wér na tayle. Bu boobaa nag ni ki tool boo xam ne ñoragul nga tayle ko, borom tool bal tayle ko lépp. Bu baa wunte soo def na ko muñandiku nag li yu baa ngir na jaayeef ko moom meññet ma, dañ koy muñandiku pour jaay ko. Li yëpp wa aasa sompo murtahinoo aji tayle wu ja ka nga xam ne moom la ñu tayle woon meññet ma fil mawti ca deega wal falasi ak falas ga ñu tënke xa xa xun. Tey waa ji dafa dalaa leb 100 mooy xaaf gi, tayle la ab toolam, leb keneen 100 mooy xaafu ñaareel gi, leb keneen 100 mooy xaafu ñetteel gi. Yàlla dogal nag mu dee bàyyi xanun 150. Léegi su boobaa yow mi mu tayle meññet mi muy tool bi, yow da ngay xaar 150 ñu séddale ko ñaar ña nga xam ne ñoom la leb, ku nekk 100 muy awun awun, kenn ku ne am 75. Yow nga xaar, su fekkee meññet ma ñëw na matal sa bor, fay saa salu at ndéem yéwén na meññet ma bii at jaayeef ko, fay noo faa ndeem matal na bor ba radda mu delloo maalam xam ne axasoo jàppoon na ko. Su fekkoon ne tey 50 nga jëloon ci gaa yi, kon tey ñoom ku ne 50 kon la waroon a am. Léegi nga delloo leen kenn ku nekk 25, ku ne am 75, mooy xawun xawun jooju. Waaye ba ngeen séddoo bu njëkk sax 150 ku ne day am 50 rek. Boo demee ba meññet ma ñor mën a fay sa bor, nga yëkkati 50 ba delloo leen kenn ku ne am xawun awun 75. Dégg nga de, sëriñ bi nee na wa ilaa ndeem meññet ma mutul bor ba xudira nataleef ko mu xaasan mooy lu ñu sompo bi maa ca nga xam ne baqee des na, ñu tënke fasasun. Te Yàlla dafa dogal nga watt meññet ma, ba nga séddoo kenn ku ne am 50 yéen ñett, nga xaar ba meññet ma ñëw, meññet ma nekk 50. Comme meññet ma 50 la, léegi bu meññet mi dee 50 da nga koy dawloo, sa bor des na 50, ñaari gaay yi ku nekk mu ameel la 100, yow sa bor 50 la, li fi nekk ci li waa ji bàyyi di 150, sab 50 ak seen ñaari téeméer di 250 ci bor. Ñu ne kon sa 50 bi la waa ji deseel luñ ciy jël, ñu jël 30 ca 150 ba waaj a bàyyi, booleeg sa 50 meññet muy 80 muy faagi. Ñoom ñaar ñi mu ameel kenn ku nekk 100 jël 60, ndax yow 50 nga dese woon, kon 30 ngay jël. Ñoom ñaar ku nekk 100 ku ne 60 muy fasasun, nga am 80, ñoom ñaar kenn ku ne am 60. Kon nag loolu mooy tënk bi. Waaye laa ko ahadil wasiyéeni wérul kenn ci ñaari way ñaar ñu ñu dénk, amu ca kenn ku wér ngay tayle alali jirim ba ci lu dul ndigalal ka ca des. Déedéet, maanaam bu fekkee ni da leen a dénk yéen ñaar, kenn sañ cooy weetu ji tayle alali jirim ba ci lu dul ndigalal morom ma. Wa jël di maytin da nga naan deru meddi wérul tayle, wa ka janin mbéemul wérul tayle, wa xam ren sàngara wérul tayle, wa indi simiin donte simiin la woon, ilaan tata xalal ndere boo njaw na. Waaye nag wa in taqamara ndeem nga xam ne ñollu na tey, maanaam dañ laa tayle woon liñ naan naliit, Yàlla dogal mu soppi ko sàngara, ara xaw na ko tuur bi akimin ci attib akim, ne la akim ne tuur ko nga tuur ko. Wane wasaaxa wér na musaahun tayle ab xaaj, waaye nag wa isa laqeef na ko bi jami ca mboole ma. Su fekkoon tey dangaa moom ab pàkk, bu la neexee tayle genn wàll ga, waaye ka koy laq lépp lay laq. In baqee nam des na fii ca xaaj ba li raa in ñel aji tayle ja, nga xam ne la fa des lépp yaa ko moom. Wala station du diisoog sari koo bokkaaleem. Su fekkee tey dangaa bokk nit ki kër gi, bu la neexee booy tayle sa wàll doo ko tàggu, waaye nag wala hoo ñeel na bokkaale ba nga xam ne taylewul wàllam an yax sama monsieur doo moom itam nag, comme dangaa tayle sa wàll te tàggu woo ko, Sañ na leen nan séddoo. Wa yabia sañ na aw yabia ak bu mu jaayat, bu ko neexee jaay wàllam. Wa yuslima ak bu mu te mu jébbal ko it mustari, maanaam mën naa jaay wàllam dem jébbal ko mustari. Nga ni wala hoo ñeel na ko it moom ki yoole, maanaam moom ki tayle wàllam, yow mi tayle sa wàll, ñeel na ko istijaaru ju si xëyri yi, da nga de, maanaam mu yoole xaaju kenn ka. Maanaam tey boo bokkee nit kër gi nga tayle sa genn wàll, bu la neexee nga luye genn wàllam. Waaye nag wa yaqbiduhu dana ko ngëb al murtahinu murtahin la woo ñeel ko de. Du tee nag ka nga tayle sa genn wàll, xalla ja nga tayleel genn xalla ja nga luyel genn wàllu kee nga xam ne yaa ko jël di ko ko luyel, xalla ju ca xalla joo cay génnee murtahin moo koy téye, maanaam ki nga tayle sa genn wàll moo koy téye. Wax boobu yem foofu. Sëriñ bi ne walaw amanaa doonte wóolu woon nañu ñoom ñaar, raa in ak murtahin laa ci jublu, sarikan aji bokkaale, faraxana mu tayle isatoo cëram lil murtahin ñeel murtahin, wa amanaa ñu bokk wóolu ñoom ñaar arahina aji tayle ji la wala jaaji jëkk batal yàq na aw suma seen làq ñoom ñaar. Tey dangaa bokk ak benn waaye kër, nga jël sa genn wàll tayle, yaa ka nga ko tayle, ñu ni ku ngeen wóolu, ngeen ni d'accord nañ ci ka nga bokkal kër ga, ñu dénk ko ko, ñu dénk ko ko. Kookee nga bokkaloon kër ga it am soxla dem di tayle wàllam, dikk tayle ko kii nga tayle woon. Ñoom ñaari ñu ni ku nu wóolu, ñu ni yow mii nga xam ni yaa jëkkoon a tayle. Kon batala yàqun xaw suma seen làq, ndax kenn ku nekk sa loxo du génn ci sa wàll. Nga ne wal mustaajoru wér na tayle lu ñu yoole, maanaam tey mën ngaa luye dara rek dem tayle ko. Wal musaaqa wér na tayle lu ñu na wal mustaajoru wér na tayle lu ñu yoole, maanaam mën ngaa luye kër nit ba noppi tayle ko ko. Wal musaaqa wér na tayle lu ñu nandalante, maanaam mën ngaa fekk lakk boo xam ne ka koy suuxat nga tayle ko ko. Waxaw suumaa bu boobaa nag lakku ñoom ñaar, maanaam ka nga luye woon kër gi tayle ko ko, wala ka la doon nandalal tool bi nga tayle ko ko, seen làkk àllawalu gu daa jëkk kaafin aji doy la, jërul làkku ñaareel. Nga ne wal misli wér na tayle ko ju kem, ko ju kem mooy lu ñuy wàññi, ni ki pot boo xam ne da nga caa def 100 dërëmi ngurdu wala 150 dem tayle ko, wér na. Walaw ay nan mu ngoog donte kee la woon bee di ci loxol murtahin ci saatu in tubee dem kastef na alee ci moom. Tey nag da ngaa tayle kee goo xam ne 150 la, teg ko ci loxoy murtahin, bor ba tolloog 100 ma nga xam ne da nga ko ne 100 bi laa tayle. Wa fat la too wér na tay, wér na tayle ndesital tayle. Loolu mooy masala moomu, maanaam kee gi nga dénkaane tayle genn wàll gi, bu la neexee la ca desit nga taylewaat ko. Ci saatub in alima ndeem xam na alla walu ku jëkk ka nga xam ni, waaye nag ba ngay tayle la ca des na fekk ka nga jëkkoon a leb ba tayle ko genn wàll ga, kooka it xam nga wax ko ko war a dee te mu d'accord te it nag ne la waaw, kon la ca des mën nga koo tayle keneen. Bu boobaa nag walaa yéen mënaa du ko warlu lawalu ku jëkk ka de. Tey da ngaa jël kee gi 150 la, nga jox ko ku murta in mu jëkk, dégg nga de, leb ko 100, kon tayle nga ko 100 ba. 50 ba nga dem tayle ko keneen, 50 boobu nga tayle keneen, bu réeree day murta inu lawal du ko warlu. Mu dina ne leen ñàkk gee warlu katarkil xisati naka bàyyi cër almustaqati bu di bu ñu yey. Sa doomi baay yéen a bokk ak kër, léegi nga tayle kër ga ba Yàlla dogal mu dem yey ko, ñëw ni genn wàll gi moo ko moom. Su boobaa nag genn wàll googee mu yey, bu ko bàyyee ci loxoy murtahin, su boobaa bu sànkoo du murtahin du ko warlu. Waaw, moo xam kër la, moo xam fas la, moo xam leneen la, maanaam lépp loo xam ne si dañ koo yey daal, ka ko yey bu ko bàyyee ci loxoy murtahin fekk yaa ngi moom a ko bokkoon, bu boobaa bu sànkoo murtahin du warlu. Aw raxin nisfi wala mu tayle genn wàll ga, su boobaa kon boo taylee genn wàll ga, tey masalan da ngaa am sa malaan dem tayle genn wàll ga, murtahin làq malaan ma lépp, bu réeré du la fay dara. Wa muxtan ak ku ñu jox dinaaran ab dinaar lees taw fii ngir na fayu nisfuhoo genn wàll ga, wa yaru damu delloo nisfuhoo genn wàll ga ca des, mu dikk ni dinaar ba réer na, kon du fay dara ndax yaa ko ci wóolu woon. Léegi nag dama ne wa faddatoo wér na tayle nda siital tayle fayin àlla ndeem ay na, dangaa tayle woon lenn keega la ca des nga tayle ko keneen, fayin àlla ndeem ay na ajalu saani diggu ñaareel ba, nga xam ne la nga borom ñaareel ba moo jëkk a digam jot awalan ca njëlbeen xusima séddale, ñu séddale la ñu tayle woon, kon dañ koy séddale. Kon bu boobaa ñu séddale ko diggante ñaari way tayle ñu, ndax boru ñaareel bi diggam jot na. Inam keneen dem jàpp na ne séddale ga way laa dem jàppandiwul bi a jaayeef ko waxu diyaata fayeef ñaari bor yëpp. Nga ne wal mustaaru wér na tayle lu ñu ab dara tayle wér na, bu la neexee waaye abal la takkaayam nga dem tayle ko, wala waaye abal law fasam nga dem tayle. War wal mustaaru wér na tayle lu ñu ab loo ñeel na ko, waaye bu boobaa war a ja delloot na saa yi boo borom ba bi xëymati ci xayma ja. Su boobaa nag su fekkee da ngaa ab yëfi jàmbur dem tayle, dégg nga de, bu ko waaj a fayoo ka nga xam ne moom nga leboon fayoo ko, yow nag da nga fay borom ba xayma ja. Aw bi maa wala ci la nga xam ne addaa jooxal na ko min sama ni ci njëgg, wala boog bu ne aw bi maa wala ci la nga xam ne addaa jooxal na ko min sama ni ci njëgg, mooy su fekkee ba ñu jaayee tayle ga la ñu ci jël faye bor ba, loola ngay jël booleeg la ca des delloo ko kilo abaloon yëfam. Nuqale toxaleef na ñaari wax yëpp ali nuqale toxaleef na alima ñaari wax yooyu yëpp. Nga ne war dami na warloot na moom aji ab dem tayle ji in xaala fa ndeem wutale na, te mooy dane woon da koy tayle ci dërëm dem tayle ko ci ñam, kon su boobaa dana warlu. Warlu googu mooy moo xam Alku ga taxaw na ci seede wala du ay seede, lu ñu mën a fàddoo la ak lu ñu mënta fàddoo yëpp da koy warlu. Mu ne waxal jaam Yàlla mutlaqan, moo xam aji able ja, dégg nga de, tudd na aji able ja la aji able ja ni dafa wuutale, dëppoo naag murta in ca wuutale gamu ni waa ji dafa jël gëti, maanaam bi nga abbee yëfam dem tayle ko ci lu bokkul ak la nga waxoon. Murta in dëppoo naag yow mi ko ko abaloon wala dëppoowul ak yow, aw wala moom kay xanaa isa akana dem tudd na al mustahiru aji sàkkoo jaa abbu li muhir yi ñeel aji abbam, dégg nga de, ni ko man kat jël waxaala fa te wuteeg moom murta in da ko ne na ko tayle woon ci nangam, murta in ne déedéet, dégg nga de, wax leneen, wala mu yalif te nanguwul a giñ al muhiru aji ab la ca la mu giñ ca la mu wax, waaye ba muhir nangoo waat tayle ga des ca la taxoon mu àbb ko. Taawilaani am na ñaari jamtal. Sëriñ bi nee na wa battala yàqu na tayle bi sartin ci sart munaatin bi daaji dàqoon teg tayle. Misaalam kan laa yuqbala deesu ko ngëpp. Waaji da laa jaay ba noppi walbatiku nga war koo joxuk tayle ni ko doo ko ngëpp. Kon nag su boobaa yoon nee na tayle ga yàqu na. Wa yàqu na tayle ba tey bistiraat yi ci sartam fi bayin ci njaay faasidam ndaa ji yàqu sànn moo xam ne jot na fii coom lu sooma warga. Yow da ngaa jënd njaay mu yàqu, yaakaar ni njëg ga war na la nga tayle, ah ñu seet ni njaay ma yàqu na, tayle ga it yàqu na. Waaye waxala fa giñat na almuxtiwu aji rey reyug mooy raahinu ku daaji tayle alalam dana giñ ne ànd naka moom sànn jot na lu sooma déye ja warug déye ja ci moom. Maanaam waa ji dafa rey nit reyug mooy, xamul woon ni ku rey reyug mooy déye ji say bokk ko war a def, mu dem jël alalam tayle, gannaaw ba ñu ne ko reyug mooy déye ja waru la. Kon su boobaa bu giñee rek ñu tayle, ñu jël tayle ga delloo ko. Nga ne war a jaxa te mu dellu ca mu ngoog tayle ga delluwaat ci loxoom. Bu ko defee sëriñ bi nee na aw fi xar din wala ci leb, maanaam tayle dina yàqu ci leb ngay wax, aw fi xar din wala ci leb maa day nin ànd ak bor xadimin bi daa jiitu. Waa ji dalaa lebaloon bu yàgg léegi ah ca tayle woo ko dara, nga dellu lebaat ko leb bu bees tayle ko, mu ne la tayle gi nag ci ñaari bor yépp lay nekk. Mu ne ko déedéet, bor bu yàgg ba moom tayle ga du ca wére, tayle ga da ca yàqoo, waaye nag saa wér na fil jadidi ca bor bu yees ba, bor bu yees ba moom ci la tayle ga, waaye bor bu yàgg ba moom dégg nga soo fayee bor bu yees bi rek jël sa la nga fa tayle woon, bor bu yàgg ba tayle ga yàqu na ci. Wa yàqu na tayle ba tey bi may tiraay ni ci deewu raahin xabla xaw si jëkk làq ga. Waa ji dalaa tayle aw fasam bi mu ko daataan jël si Yàlla dogal mu faatu, tayle ga yàqu na. Aw falas yi wala falasam xabla xaw si jëkk làq ga, wala boog nga di ko falas sa jëdagoo lim la tayle woon ba tey ñàkk nga di kenn dootoo ko jël. Wala jàdd doonte farlu woon na fii ca ngëb ga, doonte farlu woon nga ca ngëb ga it day yàqu. Wa yàqu na tayle bis nii ci ndigalam moom raahin mu digal murta in digal raahin fi wat in cig laal. Maanaam yow mi nga xam ne yaa yow la tayle woon, nga ne ko léegi mën ngaa laal jëbër bi nga ma tayle woon, dégg nga de, kon su boobaa génnul loxoom, tayle ga yàqu na. Wala lam yaskun donte laalu ko woon ca kanam tuuti nga xaddam. Aw iskaanin wala dëkkee, da nga ko dalaa tayle këram nga ne ko dëkkal ci kër gi, mosu caa génn benn yoon, koy tayle ga yàqu na. Wala lam yaskun donte dëkkewul kër ga comme yaa ko ko digal. Aw ijaaratin wala yoole, dalaa tayle yëfam nga ne ko mën nga koo luyee, koy tayle ga yàqu na. Wala lam yaskun donte luyewu ko woon, dégg nga de. Wala watta wallaahu méngoot na yooyu ñu wax nag, maanaam muy yoole ga ak yu demee ne moom mustari aji al murtahin murtahin bis nii ci ndigalal raahin. Tey bu la waaye taylee këram, yow yaa ko koy luyeel, yaay méngoo luye ga, waaye nag di ko jox xala ja. Aw fi bayhin wala ci njaay wa salamin ak salam la, naka noonu bu la luyee, bu la tayleeb jaamam, yaay liggéeyloo jaam ba muy fayu par weer wala par semaine, waaye yow itam nga di ko jox loolee jaam bay fayu. Maanaam yow murtahin yaay féetewoo méngoo gi rek, waaye nag lépp lu ca génn ci xàlla ja kooku bul fàtte ni raahi na ko moom. Aw fi bayhin wala ci njaay wasalama mu jébbal ko, aw wala mu digal ko fi bayin ci njaay wasalama mu jébbale ko. Tey masalan waa ji dalaa tayle, ah wëlbatiku nga digal ko ni ko mën nga koo jaay, dégg nga de, su boobaa kon bu ko jaayee jébbale ko kam ko jaay, kon tayle ga yàqu na, ndax comme yaa ko ni jaay ko mu dem jaay lam la tayle woon, ah jeex na. Wa ilaa ndeem nga xam ne digalu ko njaay ma, yow daal waa ji tayle law fasam dem jaay ko te digaloo ko ko, xalafa na giñ, dégg nga de, maanaam yow murtahin yaay giñ ni ko wallahi digalu ma la njaay mi, ah wa baqee des fa samanu njëgg dik tayle, innam yaati ndem dikkewul bi nin ci tayle ka lawali gu mel ne gu jëkk ga, waaye bu fekkee andi na fa tayle wu mel ne lam tayle woon ba tey baax na, kon mën naa jël njëgam bu andee lu mel ne lu jëkk la. Mu ne kafawti mu di leen leel ci maanaam, dégg nga de, kafawti ni ki faatam, ah maanaam mu di leen leel ci maanaam bu andiwul tayle gu mel ne gu jëkk ga, kafawti ni ki faatam moom lu ñu tayle bi jinaayatin ci jinaaya. Waa ji daf laa tayle yëfam ni ki jaam la tey, Yàlla dogal benn waaye ñëw rey ko, ah kon nag su boobaa wax ca jàppeef xiimatoo xayma ja, xayma jaa fay nekk dik tayle ndéem waa ji andiwul jaam bu mel ne jaam booba, bu dee fasa it noonu. Nga ne war dana yàqu tayle ba tey bi xaariyatin ci abbu ut li xat goo xam ne booy lef na ko. Tey yow rahin dangaa tayle woon sa yëf dem abbaat ko ca kan ko tayle woon, mu delloo la ko tayle guñu mu abalaat la ko abal gu ñu boyal amul benn tënk, tayle ga yàqu na.
Nga ne wandeem daf ko àbb nag alaar adi ci àppa delloo, ni ki da ngaa tay la woon nit sa takkaayal jabar, dem abbaat ko ko rek pour ni ko da ci ndaw si da koy yendoo rek ci ceet géeg yu demee noonu, fa loo ñel na mu tëyin ak soo ak jàppaatam ci kanam tuuti dafa xaddam. Aw rajaxa wala mu dellu si tayle ga ixtiyaaran ci coobare, dafa dellu si woon ci loxoy raahin ci coobare, dégg nga de, kon su boobaa fa loo ñel na murtahin ak soo ak jàppaatam. Ilaa bi ka fawti ndal deme ne ki faatam bi kay ten ci lu deme ne ki goreel. Su boobaa nag su fekkee tayle ga dafa dellu si ci loxoy raahin, mu nekk jaam, raahin daal di koy goreel, aw sin wala ubusle, wala mu ubusle ko, aw tadbin wala mu gannaawal ko, su boobaa kon faat na, murtahin dootu ko mën a jël. Aw xiyaamu xuramaay wala taxaw way fayuña. Tey maanaam yow li nga tayle woon ba mu dellu ci sa loxo ba ko murtahin daataan jël, ña nga ameel bor dañoo ñëw taxaw di la fàllas, ba tey dootu dellu ci loxoy murtahin. Wandeem dafa dellu ci tayle ga ci raahin xas ban ci fëkk, fa lahu ñeel na murtahin ak soo jàppaatam mutlaqan, moo xam dégg nga de dafa faat ci yooyu ñu waxoon muy ngoreel wala faatul. Maanaam yow tey da ngaa tayle sa yëf ci da ba waajo yóbbu ko nga dem fëkkaat ko delloosi, même bu doon ab jaama boo ko goreelee it ngoreel ga du wéy. Ne na wayin wati andeem laal na moom da nga naan raahin dafa laal jëbeer ba xas ban ci fëkk, maanaam da ngaa tayle sab jëbeer dem laal ko ci fëkk, kooku moom fa wala doo doom ja xurun gor la, waaye nag wa ajala gaawet na almal yu aji woomal day na bor ba, gaawal fay bor ba, ndax jëbeer bi comme yaa ko tayloon waroo ko laal, waaye boo ko laalee doom ji gor la. Aw xiimata wala nga joxe xayma ja. Sëriñ bi nee na wa ilaa ndeem gaawewul fay bor ba, dégg nga de, kon su boobaa way wala nga ne wa ilaa ndeem raahin mi laal jëbeer bi woomalul, buqee desaleef ko fa rek nag, ñu desal fa tayle ga te mooy jëbeer ba. Nga ne wasaa wér na tayle bi tawkiili mukaatabi raahin ci wakkil mukaatabum raahin fi aw sii ca làq ga. Yow dama laa tayle nga jël la ma la tayle jox ko sama mukaatab mu làq ko, wér na. Wa kazaalika naka noonu aqoo mbokkam, dama laa tayle nga jox ko sama mbokk mu làq tayle ga, wér na. Am na say jox di gën a wér, waaye laa ma joor waxuma ma jooram wérul. Su fekkee tey dama laa tayle nga jël la ma la tayle dénk ko koo xam ne sama gone la gu ma yor ci sama kër, kon tayle ga yàqu na, ndax léegi kon génnatul sama loxo. Wa raqiiqi ak i jaamam, bu ko sama jaam làqee tayle ga wérul. Wax boobu yem foofu. Tey dama laa tayle, ma ni la diw lañ koy jox moom laa wóolu, nga ni maa koy làq, nii la. Mu ni wal qawlu wax ja li taalibi tawis yi ñeel na aji sàkku ci làqal ga, li aminin ñeel ku ñu wóolu, kani moom nañ ko dénk ku ñu wóolu, kooka la ñuy dëggal. Mu ni wa fi tahyinihi, wandeem dañoo wuute fi tahyinihi ci ràññee ku ñu wóolu ko. Ah, raahin dañu diw laa wóolu, murta in ni diw laa wóolu, nga sala xool alxaakimu aakim ñoom ñaar kum ko cay jox. Kon nag amin lañ jox tayle ga moo ko téye. Wayin sallama hoo ndeem amin da koo jébbale dooni si naa ci lu ndigal seen ñoom ñaar, kon nu seet. Fa in sallama hoo ndeem jébbal na ko lil murta in ñeel murta in. Ah, léegi amin mañ ko dénkoon jox na ko murta in, dami na mu warlu xiimatoo xayma ja. Mu ne ko ah, kon nag léegi yaa warlu xayma ja ndax yaa ko jox murta in, ndax te joxloo wuñ la ko ko. Mu ne wandeem daf koo jébbal moom amin li raa in ñeel raa in, dami na xaa mu warlu ko, kon it ba tey mu warlu xayma ja awi samana wala njëgga. Mu ne wax boobu yem foofu. Mu ne wan daraja tax ñot na suufu ngëndal ci maanaam tayle, boo tayle gàtt ngëndal la ca la bokk, tàmmal nga la loo xam ne mat na. Wa janin mbéemur dina tayle, dana taxañu ci tayle, maanaam boo taylee ndundat moo xam jaam la moo xam fas la, bu ëmbee mbéemur ma ca la bokk. Wa farxun ndax leen tuju tàndarma moom itam dana taxañu ci tayle, maanaam da ngaa tayle ak tàndarma fekk mu am ay doom yu ndaw, doom ya ca la bokk. Waaye laa xalatu waxuma xalatu taxañu ci tayle, boo taylee kër luyaas ba bokku ji de, ndare boo da nga koo sart. Wa samratun meññet, boo taylee garab meññet ma ca kaw nga xam ne ñor na xomm du ca bokk, tàttu garab ga rek ca tayle gay yem, ndeem mustari ndeem murtayin sartu ko. Waaye bu ko murtayin sartee nag yaar yooyu mooy xàll luyaasu kër ak meññetum garab, bu ko murtayin sartee dana ca bokkaale. Bu la nee ah kër geeg luyaasam lépp nga may tayle, garab geeg meññet mi lépp nga may tayle, kon su boobaa dana wér. Waaye bu ko sartul rek yooyu du ca bokk. Ngay ne wa in wujida meññet, dama ne du taxañ ci tayle, wa in wujida donte fekkoon na ca meññet ma, su la waaye taylee garab sañ naa wattu meññet ma dem yoonam, ndeem sartoo ko, wax naa ko. Wa maalu abdin alali jaam du taxañu ci tayle mukk, ndeem murtayin sartu ko. Wax boobu yem foofu. Mu ne waxtaana tayle woot na in axrada ndeem leble na. Bu la neexee boo lebalee nit ni ko demal indi tayle ma téye, aw baxa wala mu jaay, wala nga jaay nit mu jëmub dik wóolu woo ko nga ne ko andi demal indi tayle, aw yaxamalu wala mu jëf la hoo ñeel ko, wala waa ji tey nga di ko liggéeyal, ah wóolu woo nga liggéey ba pare mu bañ laa fay, ni ki maçon nga di ko tabaxal këram te mu war laa fay, bu la neexee nga ne ko demal indi tayle ñu teg fi. Wayin fi juuleen donte jul dema ni ki juul la, juul mooy mu dina wari loo jaamam bu daw ne la bu dikkee dinaa la fay nangam, nga ne ko andil ak tayle teg fee. Laa fi mooy waxuma lu ñu ràññee di su ca laajug tayle, da ngay jënd ci moom malaan wala bëtiku ni ko jox mag tayle, ah ndax xaw ma malaan mi yaa ko moomam déet, déedéet. Xaw man fàtti wala njëriñal lu ñu ràññee, ni ki tey waa ji dalaa luye daaba, ah nga ne ko léegi njëriñ li comme dama cee war a war ba barab sàngam da nga may joxuk tayle, déedéet. Wala ñu kitaabatin biddiwu njotoo moom itam wérul tayle, biddiwu njotoo min ajnabin cib jaambur, sa jaam bi ngay jotoon léegi mu war laa jox weer wu nekk nangam, biddiwu njotoo boobu nga ne ko nag benn jaambur ñëw ni la kaay ma jox la tayle pour bu la jaam bi joxul nga mën ko cee fayu, déedéet. Ndax li waral wérul ab jaambur di ca jàpp, nga di ca jàpp tayle ci jaambur, Mooy biddiwu njotoo bi bu ko jaam bi mënul it daa warul jàmbur bi, ndax jàmbur bi moom yoonam nekku ci, looloo tax. Nga ne ba wax boobu yem foofu. Nga ne ba jaasa dagan na sartu man faati sart jëriñu ci tayle. Dagan na murtahin ni raahin sa tayle gii kat dama ciy jëriñu ci sartu in xuyu nag ndeem ràññeef na njëriñ la te tayle ga amee bi bay hin ci njaay. Nii mooy misaalam. Waa ji da nga koo jaay sa kër ci 2 million, mu tayle leb otoom, nga ne ko oto bi kat dama ciy war ba ba may fay sama 2 million. Wér na, ndax su boobaa njëriñal oto bi li nga ciy war di ko jëriñ da koy limaale ci njëg gi. Waaye laa xar din waxuma leb, su dee leba da nga koo lebal tey 2 million dong mu tayle leb otoom, kooku daganul nga ne ko damay war oto bi guddeeg bëccëg, déedéet. Ndax kon salafu bi siyaade dal nay dugg xaat bis bu la joxee 2 million la nga doon war fu mu féete ndolant. Kon nag ci njaay lay doon, ndax la waajee jëriñoo ca daaba ja dama ni da koy limaale ca njëg, looloo tax. Wa fi damaanihi su tabet wàcc nag dama ne woon leb daganul sàrt jëriñu ca ci tayle ga. Wa fi damaanihi mu ci warlu murta in, waaw murta in bu fekkee dafa sàrt jëriñu ci tayle, ndax boobu ci leb xam nga kon léegi ndax dana ko warlu isaa talifa ndem sànku na, te murta in daawul warlu tayle bu sànkoo ci lu dul seede. Waaye nag tey tayle gu ñu sàrt jëriñu moo ndax dana ko warlu ak ñàkk gaa warlu tërëd na am nañ ci déng-déng. Nga ne woo bira def na forcé àll yi ci jañ tayle ga in su ndem sàrteel na ko bi bayin ci njaay. Waaji dalaa jaay silaam ne la léegi da nga may indi lu tayle, nga ne ko d'accord naa, boo bañee dañ lay forcé nga indi tayle ga. Wa oyu na te ràññeef ko ni ki dalee ne sa malaan nii nga may tayle bala nga fay jóge, ah comme jaay naa la te joxagoo ma njëg, jox ma sa malaan mi, soo bañee ñu forcé la nga jox ko ko. Wa ilaa ndem sartuñu ko nag dala ne woon rek na nga andi tayle waaye ràññeewu ko, fara noonu ñu andi tayle si xëtun guy ndëgër laay andil tayle rek goo andi baax na. Nga ne wal xaw su làq ba dem làquk tayle ba demaani gannaaw ba maani amee te mooy dee wala falas lay fi du jariñ de. Waa ji tayle na la yëfam, léegi nga bàyyi ba mu dee wala nga bàyyi ba nga xam ne maanaam tey ñu ngi koy falas nga bëgg koo jël, ñun la déedéet. Walaw sayda donte seede woon ne al aminu ku ñu wóolu ni tayle woon na la ko, kon it doo ko jël. Nga ne waa jàmm yàlla teg fii dana doylu, dana doy bayinatun ay seede al xaws ci làq ga xabloo jëkk maaniwu. Waaw, ndax tey boo amee seede yu ne ah waa ji kat bi mu daataan ñàkk ñu di ko falas wala bi mu daataan dee, seede yi nee ñu ah ñun xamoon nañ ni tayle na ko nangam, tayle na ko fasam wee, kon su boobaa da nga ko mën a jël. Wa bii ci wax jooju umi la jëfandikoo ca mu duwaan na aw tawisu wala seede làqal rek mooy wér, mooy ba mu lay jébbal fas wa day wut ñaari seede yu taxaw ni diw mi tayle naa ko sama fas wii, kon su maanihu amee gannaaw ba da nga mën a jël fas wa, waaye bu loolu amul du mën a wér. Taawi laa ni am na ñaar jamtal. Wa fiyaa nekk na ci mu duwaan na dalihuma tegtalu ñaari wax yëpp. Nga ne wa ma daa wéyet na bayu hoo da nga de jaayum raahin tayle ga xabla xab di jëkk ñëpp in farada ndem sàggan na murtahinoo murtahin. Yow mi nga xam ni yow yaa tayle nga dem jaay li nga tayle woon te fekk kan ko tayle woon da koo yéex a jël si ba sàggan ci njaay ma wér na. Waaye nag wa ilaa ndem nga xam ne da nga dem murtahin sàgganul woon ca ngëb ga, ni ki tey da nga ko tayle ba noppi léegi mu di ko bëgg a jël si nga daw jaay ko, kon fa taawi laa ni am na ñaar jamtal ci njaay ma dana wéy ak ñàkk gaa wéy. Nga ne wandeem raa in dafa jaay lu ñu tayle la ba doxoo gannaaw ba ko murtahin maanaam laqee ba noppi, da nga de nga xam ne raa in daa bàyyi ba murtahin làq ko, da nga de mu dem jaay ko, ah da nga de kon nag fa loxoo ñeel na murtahin raddu xoo delloo njaay ma. Yow tey tayle nga sow fas ba waaj a jël ko nga dem daal di koy jaare ca gannaaw yeewi dem jaay, sañ na koo firi in bi andeem jaay na ko beqale ci lu gën a néew njëgg. Aw day hoo wala borom sax ardan di marchandise sañ naa firi njaay ma moom murtahin. Waaw, wax boobu yem foofu. Yow ne leen ajaasa léegi nag ndéem wéere na njaay ma, léegi yow tayle nga sa silaa wala bëti ku dem jaay ko, murtahin ne waaw baax na nangu naa njaay ma wéy, taxajala na gaaw fay njëgg wa dégg nga de wa ñu ne ko kon gaawal fay njëgg fay bor bi kon. Nga ne wa baqee de set na fa in dabar woon dem gannaawal na ko, dégg nga de maanaam tey da ngaa tayleb jaam dem gannaawal ko, jaam ba dafay des. Wa ma daa wéet na itqul moo sur goreluk aji woomal, dégg nga de maanaam yow tey da ngaa wooma, da ngaa leb nit tayle ko sab jaam goreel jaam ba te fekk woomal nga, ñu ne waaw baax na comme woomal nga kay, waaye wa ajala na gaaw fay bor bi léegi jaam bi moom dana liibar dem yoonam, waaye nga gaaw fay bor bi ci kanam tuuti. Wa kitaabatoo da nga de wér na jotoog jaam ba, waaye wa ajala na gaaw fay bor ba, da ngaa tayle sab jaam wala bëti ko dem di jotoog moom wér na, waaye gaawal fay bor bi. Nga ne wal musiru aji ñàkk nag yëpp xaa dana fa des jaam ba. Bu fekkee nag tey da ngaa goreel jaam bi ba noppi ñàkk te fekk tayle woon nga ko, jaam ba du dem de. Fay saa taatan dem gantal na bay ba di jaay la ne lu ñu tayle bi jaayef kulluhu lépp, da ngaa tayle silaa waxtu wa jot te mu ne su la jaay genn wàll ga ñu jaay lépp, bu ko defee fayu ca bor ba wal baax indi sit la li raahini ñeel aji tayle ja. Nga ne woo mu ne def na alxabdu jaam almarhoonu bu ñu tayle ci kanam tuuti def na ko tere na weti ima amati ci laal jébéeram. Soo taylee sab jaam ab jébéeram dañ ko naan boole kub jébéeram, maanaam jaam ak jébéeram nga boole tayle, kon nag dañ naan jaam bi du laal jébéer bi, xoo moom jaam jébéer jaam ba maa xaa mu ànd ak jébéer ba. Wax boobu yem foofu. Nga ne waxu dëgg neef na murtahinun murtahin watee koo xam ne laal na jébéer ba, maanaam tey dama laa tayle sama jébéer, dégg nga de nga dem laal ko, yow des na la géttal, ndax wax dëgg yàlla loolu moom sinaa la. Ñu ne faaw mu ne ilaa bi is ni ndigal lu tukkee ci raa in, su fekkee nag man mi ne ko tayle maa la ne mën ngaa sëy ak ndaw si, Ah, su boobaa des na ko bàyyi mu dem, ndax waxi ataawu jamono taxlil dagan na. Ataawu dong la nga ko wax ci ulama yi, moo ne dagan na taxlil, nga am sa jibéer digal nit mu sëy ak moom, waaye ñu dul ataawu ñëpp dañ ko araamal. Bu baax nag comme léegi raa in nee na la laalal nga laal yow murta in watu xaw mu def na xayma jibéer ba amalat moo xam ëmb na ca ci kanam tuuti dafa xaddam am laa wala ëmb ca dañ koy xayma bilaa wala din doom ja nag moom kenn du ko xayma waale, ndax doom ja comme raa in moo la may ndigal, su boobaa doom ja moom gor la. Mu ni walil amini ñeel na ku ñu wóolu ka ñu dénkoon tayle ga bayuhoo ak jaayam bis niñ ci ndigalu tukkee ci raayin fekk di ca pas-pas ba innam yokku ndéem waxul woon raayin innam aati ndéem dikkaluma la. Su fekkee lamin dig ba jot na, yoon may na ko mu jaay tayle ga fay ca bor ba, ndeem raa in néewu ko innam aati. Mu ne ka murta in ni ka murta in sañ naa jaay tayle ga baduhoo gannaaw dig ba ndeem raa in néewu ko innam aati. Dégg nga de, waaye nag wa ilaa ndeem dégg nga day lamin wa ilaa ndeem raahin digalu ko woon ni ko na nga jaay tayle gi, kon nag ma daa dana wee njaay ma de fii maa ci raa in ak murta in. Dëgg la, ci fii maa ci amin ak murta in raa in digalu leen woon ñu jaay tayle gi, waaye dig ba jot nañu daal di cay jaay fay ca bor ba, kon it njaay ma dina wéy donte daganu woon ca njëlbeen. Wax boobu yem foofu. Dana walaa yosolu deful folli al aminu amin de ku ñu wóolu nag desu ko folli. Dégg nga de, wala sa loo de di ñel amin nag isaawun dénkaane bii ca tayle ga. Tey nag moom mi ngi tukki, ñu joxoon ko dégg nga de maanaam ak tayle mu dénk mu téye ko bu mu ko dénkaane. Wax boobu yem foofu. Nga ne wa baa jaayat na alxaakimu aakim inam tana andeem terewu na, maanaam su fekkee ni tey raahin dafa bañ a joxal bor ba na ko aakim jaay. War a jaxa dellu murta inoo murta in bi nafaxati ci dundu tayle ga fi simati ci baatam. Maanaam nag tey soo taylee nit silaa, yàlla dogal mu di ko dundal wala jaam mu di ko dundal lu demee noonu daal neel silaa rek, su boobaa nag moom bis boo fayee bor ba murta in léegi dalay topp dund ba, waaye moom dootu sañ a téye loola. Wala lam yaasan donte digalu ko woon, dégg nga de, donte nga xam ni raa in néewu la woon dee ko na nga ko tayle, wala lam yaasan donte raa in digalu ko woon ni ko dee ko dundalit, yow boo ko dee dundal ba noppi sañ ngaa dellu ca dund ba ci baatu raahin. Sëriñ bi nee na waaye walay sa déet lu ñu tayle la rax nan dig tayle bii ca dund ba nag du jeege ne bu la fayee bor ba nga ne ko li ma ko doon dundal moom tayle gi du fi jóg te fayoo ma ko, déedéet, bu la fayee bor ba rek jël tayle ga. Ñu ne faaw man ilaan yu sari andara boo biral na bi andoo ci naka moom rax nun tayle la biyaa ci dund bi. Soo ko nee lii ma la tayle bis bu ma la fayee bor bi dund bi nga ko doon dundal it moom itam ak tayle la ca, kon nag su boobaa bu la fayee bor ba bala mu ko faa jële fay dund ba. Mu ne waal jaam yàlla ah tayle du doon ak tayle ca dund ba, wayen xaala doonte waxoon na dundal ko wa nafaqat su dund ga fi leen nekk ci tayle, kon it tayle du doon tayle ci dund ba. Am moom kay bu la waxee loolu tayle ga dana doon ak tayle ci dund ba, taawi laa ni am nañ ci ñaari jamtal. Sëriñ bi nee na fa fi istiqaari rax ni mi ci aajo woog tayle li lëf ci baat musarrahi bu di bu ñu biral bii ci moom, ndax tayle aajo woon a baat bu ñu biral am moom kay boo yëkkatee bu la waajilee andi lu tayle jërul nga naan ko li am lii ak tayle la, soo yëkkatee tayle ga jox ko rek wér na, taawi laa ni am na ñaari jamtal. Nga ne wayen an faxa ndéem dundal na murta inun murta in alaaka sajarin ci lu demee ni ki garab xii fa yoo xam ne ragaleef na ale yi ci moom, da nga ko tayle sa toolu garab mu dem ba garab yi bëgg a dee, nga daal di woo ku ko roose, ñu di ko roose ca def ndox ak lu ak engrais bu di ay jëkkee bi nafaxat ci dund ba. Su boobaa sax dund ba nga koy jëkk fay bala ngaa fay bor ba. Waxtu la jamtaleen ci mu duwaan na alaa demee jëbri raayin ci ñàkk a forcé raayin ale yi ci dund ba, dégg nga de, mutlaqan moo xam ragal nañ ca garab ya ah ak sànku wala ragaluñ ca garab ya ak sànku. Maanaam am na ñu ne raahin nag dundu garab yooyu kenn du ko ci forcé, dégg nga de, ñu ko na ko fay, moo xam ragal murta in da caa ragaloon garab ya yàqu wala ragalu ko ci woon. Waaye nag wa ala tax yi di nga ni way am na wa yeneef na ñàkk a forcé raa in, dégg nga de, nee na yen nañ ko ala tax yi di ca tënk ga bi tatawu ci tayle coobare bari ak goo xam ne gannaaw pas-pas bala. Su fekkee daal bi ngay tayle murta in garab yi gannaaw pas-pasub njaay la boo xam ne yow yaa ko coobarewu, kon su boobaa kenn du la forcé ci nga jox ko dundu garab yi. Waaye bu dee tayleeg sart la des na la ca forcé, dégg nga de. Nga ne wa damin hoo warloot na murta inun murta in dana warlu tayle ga in kaana ndem nekk na bi yadi ci loxoom mi maa di bokk loo xam ne yu xaab mu def naa faddu alayhi ak moom. Walam tasa donte séedewul baynatu ay seede bi kaar xëy ci lu lakkam, donte ay seede séedewul lakk ga it su dee loo ñu mën a fàddool mu woote ni réer na moom murta in moo koy warlu. Walaw sarta donte sartoon na albaraat dañ tollu donte dana yoon du ma ko warlu, aw ulima wala xameef ihtiraaxu maali lakkuk barabam kon dana ko warlu, ndax mën naa am barab ba lakk na waaye lañ ko tayle woon denc na ko. Ñu ne faaw kon nag murta in dana warlu ci yooyu. Mu ne ilaaj baqaay bax di dara desuk lenn tayle ga moo raxan di ay lakkit la nga ko tayle woon gis nañ genn wàll ga mu lakk lee lakk ñu gis ko, kon nag su boobaa ñu dëggal murta in du fay dara. Wa ufteewu beef na ci ilimaan baaji bi adami ci ñàkk gaa warlu murta in fi ilmi ci xamuk lakkuk barab ba. Ilimaan baaji daal moom waa turtuus ba marché ba lakkee ñañu tayle woon da leen ni du ngeen warlu comme xam nañ ne marché bi lakk na. Loolu imaam baaji ubbee na ko, nee na bu ñu xamee ne barab bu murta in lakk na rek doy na wëlif Leneen. Sëriñ bi nee na wa ilaa ndeem nga xam ni dama ne woon wa daminoo warloot na tayle ga murtahin in kaana bi yadi, wa ilaa ndeem tayle ga nekkul ci loxoy murtahin, loolu ngay wax. Xanaa dafa nekk ci loxoy amin fa la sànkoo, falaa du warlu, murtahin dootu ko warlu, yoonam nekk ci. Wala wista donte sartoon na su bootoo saxuk warlu ga, donte sartoon nañu saxuk warlu ga ci murtahin, bu sànkoo ci lu dul loxoom du warlu. Ñu ne faaw mun ilaa ni ko sibuhoo, ndere boo fen loon nag murtahin, xudoolun seede di way maandu, fi dawaaw ci wooteem, mawtu daabatin woo deewuk daaba. Tey dañ laa tay la daabay jaambur, nga woote ne daaba ja deeña, gaa yi ni déedéet, gis nañ ko mu di ko jaay. Ay seede yu maandu wax ko, kon nag su boobaa da nga warlu. Mu ne wa ala fa giñet na moom murtahin, fii maa ci loo xam ne yuqaabu ma def naa faddu alayhi ak moom, ni annahu naka moom talifa sànku na, bi daa du sutuñ ci lu dul nëbbu, te wala yàlla mu xamul maw dee barab ba mu faddu. Suñ la taylee lu ñu mën a faddool ni ki ceenuk or, dégg nga, da nga woote ne réer na, da nga waat de ni sànku na te nëbbuma ko, te it ko ma barab bu mu sànku. Wastamara saxat na damaanuhu warlu murtahin, in xobi da ndeem nga béef na aday nu bor ba. Su fekkee raa in ñëw na fay la bor bi, te tayle gi mi ngi ci sa loxo, ba léegi yaa ko warlu. Aw hiba wala mayeef ko bor ba, même boo nee raa in may naa la bor bi nga xamee ne dama la cee laajoonu tayle, te tayle gaa ngi sa loxo, warlu ko jógagul ci, ba tey yaa ko warlu. Mu ne faw, mu ne ilaa ñu gis, ilaa ñu hidruhoo, ndare boo teewal na tayle ga, murtahinun murtahin, fa yaqulu mu wax ko ci kanam tuuti. Bu fekkee murtahin da ngaa teewal tayle gi, fa yaqulu wax ko raa in ni ko atrukoo dinaa ko bàyyi indaka fi yow, kon nag su sànkootee sa yoon nekku ci. Aw yad'uhu wala murtahin woo raa in li ak si ci jàpp tayle ga, fa yaqulu mu ne ko atrukoo dinaa ko bàyyi indaka fi yow, bu sànkootee yow murtahin doo warlu. Wax boobu yem foofu. Nga ne wa in janaa ndeem bam na arrahnu jaam bu ñu tayle, waxtara fa te tudd raa inuhu aji tayle ja, ni sama jaam bi kat dafa def jinaaya, lam sado di su ko dëggal inaa dama ndeem ñàkk na, ndax dañuy wax ni dafa wax loolu ngir bëgg a nangu jaam bi ci loxoy murtahin te du fa teg dara. Wa ilaa de su ko dëggal, ndax kon dañ naan dafa bëgg a nangu jaam bi ci loxoy murtahin te du fa teg dara. Wa ilaa ndeem nga xam ni, dégg nga de, raa in ñàkkul, mu ni jaam bi def na jinaaya, baqee des fa, in fa daaw ndeem jot na ko, kon jaam ba dafay des bu ko nangoo jot. Wa ilaa ndeem nangu koo jot, uslima jébbaleef ko, badala jëli gannaaw dig ba. Su boobaa murtahin na téye jaam ba ba dig ba jot, ñu jébbal ko ko. Wa gannaaw ba dig ba jotee wa def i day ni baraahin jañ bor ba ba noppi, ñu door a jël jaam ba jox ko. Léegi nag wa in sabatat, kee raa in rek moo woote woon ni jaam bi def na jinaaya, te moom dong moo ko wax. Léegi nag wa in sabata ndem sax na jinaayaw jaam ba ci ay seede, aw ixtiraafan wala ci tudd, nga xam ni ñoom ñaar ñoo ni jaam bi def na jinaaya, wa aslamahu te jébbale ko raa in, kon nu seet. Fa in aslamahu ndéem jébbale na ko murtahinoo murtahin aydan ba tey, nga xam ne tey murtahin nee na d'accord naa ne jaam bi def na jinaaya, nañ ko jox mañ naa ali, kon falil mañ naa ali, fa jaam ba li mañ naa ali, ñeel na mañ naa ali bi maali ànd ak alalam. Léegi mu des daynu bi laa raxnin, ndax comme murtahin jébbale na ko, léegi bor bi amatuluk tayle. Léegi nag njot ga, wa in fa daaw ndem murtahin jot na ko, bi xëyri is nii ci lu gën ndigalal raa in, fa fi daawoo njot ga fi raqabati nekk na ca baatu jaam ba, faqat walif alalam, maanaam ca baatu jaam ba rek lay fayoo, waaye alal ja moom du ko laal. In lam yur an dem tayleeful jaam ba bi maali ànd ak alalam. Walam yu ba deesul jaay jaam boobu nga xam ni dañ koo tayle woon mu def jinaaya ilaa fil ajali ndara ca dig ba nag. Bu ñu demee ba ca dig ba, lañ koy door a jaay. Bu ko defee nga ni, wa in ndeem murtahin dafa jot jaam ba nag, bi isnihi ci ndigalal raa in, ba jaam ba defee jinaaya, dafa dem ca raa in ni ko jaam bi def na jinaaya, raa in ni ko jot ko, fa lay sa déet njot ga rax nan dig tayle bii ca jaam ba. Su boobaa nag bu murtahin, bu raa in fayee bor ba rek, njot ga nag léegi bor lay doon ci baatu raahin, murtahin di ko ko topp nag rek fu mu ko mënee jox ko ko. Wax boobu yem foofu. Nga ne way saaxu dee ndeem fayef na ba du dee ni lenn bor, léegi tey dangaa tayle woon sa yëf, ñu lebal la 1000, nga fay 500, neel fa jami u rahni ci kanam tuuti, mbooleem tayle ga fii maa nekk la ci la nga xam ne bàqee des na. Du tax nag tayle ga jóg fa de, la ca des 500 ya, tayle ga lépp dafay toog. Nee na aw saqata wala mu rot, ni ki waa ji dala ne bàyyee naa la ci 1000 bi nga ma leboon 500, ba tey fa jami u rahni mbooleem tayle ga fii maa nekk la nga xam ne bàqee des na. Mu ne kastaaxi baadi yi, ni ki yeyik lenni lu ñu tayle la, loolu ngay wax. Ni ki tey yow dangaa tayle woon saw fas, sa doomi bàyyi ñëw yey genn wàll ga, kon it genn wàll ga nga moom rek mooy doonu tayle. Wax boobu yem foofu. Nga ne wal qawlu wax ja, li mu da na fi rahniyati ñeel na aji woote ji dàquk tayle. Tey waa ji dalaa lebal, ni la dama laa sartaloon ak tayle, nga ni ko déedéet, yow mi nit da nga maa lebal te laajoo mag tayle, yow la ñuy dëggal. Nga ni waxu moom tayle nag bu ñu wuutee, raahin ak murtahin ñu wuute, ka saay di ni ki seede la fi xadri de ni ca kem bor ba. Bu fekkee ba ngay fay si bor bi, dangaa ñëw, waa ji ñu la 10, 20 nga ma ameel, nga ni ko 10 laa la ameel, ñu xool tayle ga nu mu toll. Bu ko defee Tayle seede la ca bor ba ilaa qiimati jëm ca xayma ja, dégg nga de. Waaye laal ak suuxuma safaan ba neel bor ba moom du seede ca tayle ga, maanaam bor ba mutul seede ca tayle ga, bu tayle ga sànkoo bor ba mutu ca seede. Wala bi yeddi amin doon ci loxol ku ñu wóolu, dégg nga de, la tayle ga nekkoon tayle seede la ca bor ba àll say ci wax ji gën a wér. Maalam yëfut feeg faatul nag fi demaani raa in ci warlu raa in, waaye nag bu faatee ci warlu raa in su boobaa na tayle ga nekk di lu taxaw wala, waaye bu faatee ci demaanu raa in kon dootu ci mat seede. Nga ne wa alafa gi ñett na murta inoo murtahin waa xasoo te mu jàpp ko ina yëfta ko ndeem raa in xobbiw ko, dégg nga de, ñu tënkee mu karaya foofu la mu karaya tey murta in raa in day fay si bor bi, murta in ni ko 20 nga ma amee loon mooy kaaf gi, raahin ni ko yaa fukk la, ñu xool tayle ga muy 20. Kon su boobaa dañ naan raahin boo joxee 20 jël sa tayle, bu raa in nangu la joxe 20 murtahin jël tayle ga. Fa in saada ndeem dolli na xaymay tayle ga la murtahin wooye ëpp na xaymay tayle ga, da nga naan fa in saada ndeem dolli na la murtahin wooye xaymay tayle ga, kon alafa na giñ raa in raahin, ñu tënke mu kara yey. Tey murtahin dafa ni kaaf 20 la, raa in ni yaa fukk la, kon li murtahin wooye ëpp na xaymay tayle ga, na raa in giñ rek joxe 10, dégg nga de. Way naka sa ndeem wàññiku na léegi, dégg nga de, la raa in wooye wëlif xaymay tayle ga, kon alafaa ñu giñ ñoom ñaar wa axasoo te jàpp tayle ga murta in ilam yefta koo ndem raa in nangu koo xobi bi xiimati yi, ñu tënke mu kara ya ya mu kara ya ya. Murta in dafa ni kaaf 20 la, raa in ni yaa fukk la, ñu xool tayle ga tey muy 15. Kon nag su boobaa dañ naan na murta in jël tayle gi su fekkee raa in nangu koo xob bi, dégg nga de, ci 20 yooyu nga xam ne moom la murta in wax, dégg nga de. Nga ne way nag téléphone wut nañu fi xaymati taalif ci xayma yi tayle gu sànku, waa ji da nga koo tayle sa silaa, tayle ga silaa sa sànku, ngeen dikk ngeen wute ca, nga ne ko nii la meloon mu ne naa tawaa safaaw nañ ko melal ñoom ñaar, su ma ko yi ma topp xaymaf ko. Fay na téléphone ne wute nañu, su boobaa fal xawlu wax ja lil murta in ñeel na murta in ndax moo ko mujj a gis. Fay in tajaalaa ndéem réere nañu ko, kon nag bu boobaa farxanu tayle ga bi maa nekk lañu xam fii nekk na ca, te kon nañu rakkati ko, yow mi tayle woon féeteel ak bor bi, kañu tayle woon féeteeg tayle ga. Sëriñ bi nee na waxtu bi rek xalameef na xiimatoo xaymay tayle gu sànku yowmal ukmi bisu atte ba in baqee ndeem des na fa. Su fekkee tey tayle gi dafa sànku te ñu nu seede la ca bor ba, te tayle ga it sànku na, kon nag su boobaa bisub atte ba lañ koy xayma, dégg nga de. Mu ne waal jaam yàlla ndax in talifa ca kanam tuuti ndem sànku na, yow ma talif bisub sànku ba la ñuy xayma, moom tayle googu bu fekkee dama ne des na fa moom mooy seede ca kem bor ba, bu sànkoo nag ndax yow ma talif bisub sànku ba la ñuy seet, awi xabdu wala bisub ngëb ga, aw raxni wala bisub bañ koy tayle la ñuy xool. Ak wàllu am na ñetti wax. Way na téléphone wuute nañu ñoom ñaar fi max boolin ci bor bu ñu ngëb ba, fa qaala wax raa inu aji tayle ja an day ni reeni walif borub tayle bi kat laa fay, waa ji da nga koo tayle woon, dégg nga de, leb da nga koo leb bor tayle ko, walbatiku leb ko bor boo xam ne tayle woo ko dara, dikk fay si ko ni ko bor bi ma tayle woon kat laa fay si, mun la déedéet, bor bi nga leboon te tayle woo ko moom nga fay si, tayle gi du fi jóg, wuusi en sedd lef ko, ñu daal di jël bor ba séddale ko ca ñaari bor yëpp, bor ba ñu tayle woon ak ba ñu taylewul, maanaam téeméer bi ñu séddale ko ci ñaari téeméer ya, bu nekk mu nga desee ci 50. Baa di alfii maa gannaaw giñ seen ñoom ñaar ni yéen ñaar nag na ku nekk giñ, moo nekkal amaale ni ki gàddul, waa ji da nga koo leb téeméer boo xam ni amul benn ngaddaay, dalu leb ko téeméer boo xam ne da nga koo gàddu nit dikk fay si ko, mu ni la téeméer bi nga leb bi nga gàdduwul woon kenn moom nga fay si, nga ni ko téeméer bi ma gàddu laa fay si, su boobaa kon ñu séddale ko ci ñaari téeméer ya. Baabun lil xarimi ñeel na aji fayu man xu man tere koo xam ne ahaata peeg na daynu bor ba bi maa lihi ci alalam, dana ko tere min tabari ci coobareem. Buntu bi mooy buntu bi ñu tudde buntu falas. Falas nag mooy koo xam ne dangaa amee bor ba mënatoo koo fay, ña nga amee ñëw si siir la. Su ko defee dana ko tere min tabari coobareem wa min safari ak tukkeem, bu ko neexee mu ne ko dootoo tukki, in àlla ndeem ay na bor ba bi xëy ba tii ci faddoom, nga xam ne boo tukkee dig ba dana jot ca biir tukki ba. Way taa xëyri ak joxu keneen xabla ajalihi jëkk dig ba mën na ko koo tere, maanaam bu fekkee léegi da ngaa amee nit bor bu peeg sa alal, soo bëggee jox keneen mën na ko ni doo ko ko jox. Aw kullu maa wala lépp loo xam ne bee di ci loxoom mu bëgg koo joxe, bu ko neexee ka nga ameel bor ni la doo ko def. Kay xiraar yi nekk ak tuddam li mu taamin ñeel ko ñu tuumaal ale ci moom Ni ki da ngaa ameel nit lu peeg sa alal, nga wëlbati ko bëgg ni sama jabar jee ameel naa ko nangam wala sama doom, bu ko neexee mu ne loolu du ko nangu alal muxtaar ci wax juñ tànne. Wal asaxa la ak la gën a wér, dégg nga, wal asax it mooy wax ja gën a wér ba tey. Sëriñ bi nee na mu ni laa badihi waxuma lennam nag, dee su ko tere mu coobarewu lenni alalam, maanaam koo xam ne da nga koo amee lu peeg sa alal, du tee nag lenni alal ja mën nga caa jël fay bor. Waree ni ak tayle mit kenn du ko ko tay tere, soo bëggee tayle kenn du la ko tere. Wa fi kitaabati mi ci jotoom nag, ndax moom dana dagan mu jotoo, maanaam ki nga xam ne am na amee na bor bu peeg alalam, ndax dana dagan mu jotoo ko jaamam ak ñàkk gaa dagan des na ko tere. Xaw laa ni am na ñaari wax. Wala hoo ñeel na ko moom koo xam ni da nga day bor peeg na alalam te sawuju denc. Wa fi tasawuji mi ci dencam arbaan ñeent, ndax dagan na mu denc ñeenti jabar ak ñàkk gaa dagan tëddul am nañ ci deng deng. Aw te tey wala coobareem bil aji ci aj ci kanam tuuti, ndax dagan na mu coobarewu aj ak ñàkk gaa dagan, ndax aj dañ cee sànq alal tëddul am nañ ci deng deng. Wa fële sa fàlla seef na ko ngay wax bi tali bi sàkkoom ci kanam tuuti dafa xadam, dégg nga de. Maanaam ki nga xam ne moom tey dafa, dégg nga de, fàll si ci bi tali bi ci sàkkoom, moo xam adara teew na aw xaaba wala faddu na, maanaam moo xam ka nga xam ne moo amee bor ba teew na wala faddu na, bis boo xamee ni ka mu ameel sàkku na ko ñu fallas ko. In lam yulam dem xamee ful malaaw ak woomalam fa mu faddu, waaye bu fekkee ma nga ca réew ya di liggéey ba ñu am na alal, kon nag su boobaa dañuy xaar ba mu ñëw. Wa in abande donte bañoon na xëyruhoo keneen, maanaam ña mu ameel bor bu ci am ne bu ci fekkee am na ca ku ne dañ koy fallas, am ca ku bañit du tee danañ ko fallas. Mu dégg nga de, dama ne noonu fuli sa fallas na ko bi tale bi ci sàkkoom, mu sàkku day nan bor àlla boo xam ne ay na saada boo xam ne ëpp na alaamaal yi ci alalam, aw baqee wala mu des maa loo xam ne laaye fii du mën a matal bil mu ajjali ca bor bu ñu dig ba, nga xam ne waa ji tey bu fayee bor yu teew yi li ci des bor yi am yi yëmub dig du ca mën a jeex, kon su boobaa des na ko fallas. Fa saabat loolu mu ne lañ koy teree min tasarrufin ci soppandiku maalin gi ko jóg alal, maanaam du ñu ko bàyyi mu soppandiku alal. Soppandiku alal mooy lu demee ne ki jaay ak jënd ak yu mel ne ki noonu. Sëriñ bi nee na laa fi simati duñ ko tere mu leb nag ci baatam, loo bari bari ay bor boo bëggee leb duñ la ko tere. Ka xul yi nag sumikoom moom itam da nga naan desu ko ko tere, maanaam bu ko neexee sumikoog jabaram. Wa talaaxi fasa jabaram desu ko tere. Wa xisaas yi xisaasam, maanaam boo déggee xisaas mooy dégg nga de yoon may na ko képp koo xam ne si dégg nga de da nga koo ameel ab xisaas, su ko neexee mu fayu. Waa fii ak jéggale xisaas desu koo tere. Wa itqi umi wala di goreel umi wala tam desu ko ko tere. Wa tabia toppat na ko nag maaluha alalam, maanaam umi wala jeyit bu ko goreelee alali ndaw sa, ndaw saa ko moom in xalandeem néew na, waaye bu baree nag bu wuttuwul alali umi walat ba su baree amaana dañ koy jël dikk fayee ko bor yi. Nga ni waxala dagan na bii ci saabas falas, dégg nga de, maa ci kanam tuuti bépp bor boo xam ne ujale diggeef na ko. Wa dana ayit ba tey bil mawti ci dee maa bépp bor boo xam ne ujale diggeef na ko, maanaam nit ki buñ koy falas ku mu amee loon mu jëmub digit, bis buñ koy falas da ngay ñëw ñu jox la sa yëf léegi. Képp koo xam ne dafa dee it ku mu amee loon nga jëmub dig léegi lañ lay fay sa bor. Wala day na kiraa in donte bor luyaas la woon, nga xam ne léegi dafa luyaasoon këru nit, war koo fay bu weer wi dee, su boobaa it bu dee te weer wa deegul it dañ koy daal di fay luyaasam léegi. Aw xadima wala ñibbisi xaay bi aju faddu ja mal leen di aji womal, gannaaw ba nga xamee ni aakim atte na ak fallasam ba noppi, te yow da ngaa nekkoon ci àll bi, boo ñibbisee woomal it du tee ñu fallas la. Nga ni ko in nakka la ndéem ñeññi na mu fallasu ku ñuy fallas tey, dégg nga de, xalafa na giñ kulum képp ca ñamu ameel bor, ka huwa ni ki la war na giñee waax sa mu jàppi sa too cëram. Luy masala moomu tey ku ñuy fallas dafa ni diw ameel na ma bor, dégg nga de, taxawal benn seede, ñu ni ko giñal ñu jox la mu fay la, mu nangu mu bañ nanguwul a giñ, kon nag ñamu ameel bor ñooña ñooy giñ ñoom ñëw fayu bor booba fayoo. Waaw, comme ki nga xam ne moom moo amee woon seen alal, moom la moo ni diw ameel na ma te nanguwul a giñ, ñoom nañu giñ jël seen wàll. Nga ne wala naka la doonte ñoo ñëwoon na xayruhoo keneen, maanaam ñamu ameel ku ca giñ rek jël sa wàll ca bor ba, donte keneen moom ñi ne àll say ci wax ji gën a wér. Waxu bi la nangoof na iqraaruhoo tudd ku ñuy fallas bi ma gis ci jotaay ba aw xaw bi wala jegeñam mu ne ameel naa diw nangam, dañ koy fallas ca jotaay ba mu ne ah yéen a ngi fallas de, waaye nag diwit ameel naa ko nangam, des na ko nangu. Wala fu jegeñ jotaay ba ni ki ba ñuy door a jóg bu nee diw ameel naa ko, ñu toogaat sedd ko ko wàllam. In sabata ndem sax na day nu xoo bari ya mu amee loon nit ña bi qiraan ci tudd, nga xam ne moo tuddoon ne ameel naa diw nangam, booba lañ booba kon bu tuddee jotaay ba ñu nangu. Waaye laa bi bay nit waxuma su fekkee bor ya daa saxoon ciy seede, kon nag su boobaa bu bor ya saxee ciy seede la mu tudd duñ ko nangu, te waxu moom la mu tudd fi simati day nekk ci baatam nag. Su fekkee ay borom ci seede la sax mu ne ameel naa diw nangam ci jotaay ba, su boobaa ñu ne ko loola yaa koy fay. Waxu bi la nangoof na te yinoo ak ràññeem alxiraada xiraal, dañ koy falas mu ne ah lii nag alal ji ci bitig bi nag Diw ma ko joxoon xilaal, ñu ne ko wax nga dëgg. Wala wa deeta ak ndénkaan, diw ma dénkoon lii, des na ko nangu. In xaama ndem taxaw na bayyinatun ay seede bi ak lii ki saanal xilaal ji ak saanal ndénkaan la. Su boobaa buñ amee ay seede yu ne diw dénkoon na ko wala diw xilaalante woon na ak moom, ñu nangu ko. Nga ne wal muxtaar lu ñu tànn imaam la xamuyu xaboolu xawli saanihi mooy nangu waxi aji jëf bilaa bayinatin ci lu dul seede. Maanaam tey jii tailleur bi bu fekkee dañ koy falas mu ni piis yi may ñaw moomu ma ko, des na ko dëggal. Naka noonu ki nga xam ne day liggéey ay yëfi jaamur, ni ki defarkatu rajo wala defarkatu montre, suñ koy falas mu ne montre rek rajo yi moom ma ci benn, des na ko nangu. Nga ni waxu jële def na ko yiir ay dan belle inta gedd dem yees si na maalun alal. Waa ji dañ koo yiir, dañoo dikk falas ko, jël lim amoon lépp, gannaaw ba mu amaat beneen alal ñu ñëwaat. Nga ne woon fàkk xob bi kot na nag, maanaam dana dañ. Boo déggee xob bi ko mooy dégg nga day yiir ku ñuy falas, dégg nga de, maanaam dana dañ boo xamee ni jàpp nañu la ca loxoom lépp, léegi dañ na. Sëriñ bi nee na walaw bi laa ko mi doon ci lu atti la, waaye bu ñu xasee jël la ca loxoom lépp nag léegi pare na. Sëriñ bi nee na walaw màkk noom doonte jàpp woon na leen alxarimu aji leb ji, maanaam gars yi dañoo ñëw ñu ko li nga nu ameel dañ laa bëgg a fàllas, mu ni jël leen fa baaxoo ñu jaay alalam waxta soo moo ñu séddoo su ma daay na topp mu leb xayrahum ñeneen ñu dul ñoom, falaa du xoola deetu tabbi lil awalina ñeel jëkk ña. Ñi nga xam ne ñoo jëkkoon a fàllas bu lebaatee ñeneen, bu ñooñu ñëwee di fàllas yoonu ñaa ñu mujj ñu ñëw di fàllas, ñu jëkk ña duñu ñëw. Mu di leen nëraleel ci loolu, mu di leen nëraleel ci maanaam falaa du xoole lil awalina, mu ne ka tafli si aakim ni ki fàllasuk aakim, mu ne aakim it bu fekkee moo ko fàllas ba noppi, dégg nga de, mu lebaat ñeneen, kon nag su boobaa ñu jëkk ña duñu ñëw. Nga ni ilaa ñu ne ñu jëkk ña duñu ñëw, mu ne ilaa ndare alal joo xam ne dafay ilaa ndare lu mu moom bi kay sin ci lu demee ni ki dono. Su fekkee nag bàyyam daa dee mu doon na ci alal ju bari, ñëpp mën nañoo dellu si. Wasilatin ak jokk lu ñu ko may jokke ko bokkam mën nañoo dellu si. Wa jinaayatin ak jinaaya, ni ki benn waaye dafa damm loxoom daal di koy jox 50 gëléem, dégg nga de, kon su boobaa ñooñu ba tey ñu jëkk ña mën nañoo ñëw. Nga ne wa biha jaayeef na maaluhu alalam moom ku ñuy fàllas badariti ci teewam bil xiyaar ci xiyaar salaasan ñetti fan, dégg nga de, ñetti fan lañ koy xiyaar ni ko dégg nga de, léegi xaakimay tànn ñetti fan di ko déglu ba xam dana nangoo fayam de, bu ko deful nag ñu door a jaay alal ji. Wala kutuban donte ay téere la des na ko jaay, aw soo bay jumati wala ñaari mbalaan yu muy jullee juma des na ko jaay. In kasuran dem bari na xiimatu maa xaymay téere ya ak mbalaani juma ya. Nga ne wa fi bay al saani mo mi ci dagana jaay jumtukaay yi koo xam ne dafay liggéey, dégg nga de, maanaam jumtukaay yi kuy liggéey te mooy tailleur bi machine yi muy ñawe, maçon bi jumtukaay yi muy liggéeyee, baykat bi machine beeg fas yu muy bayee ak ya demee ne ki noonu, ndax dagan na jaay bu ñu koy falas am moom kay kenn du ko jaay ndax loolu lay liggéeyee te du am nañ ci déng-déng. Nee na wa ojël def na yoole raqiqoo ay jaamam, maanaam moom ko ñuy falas jaam yi ñu jul jaay nag la ci jublu, ni ki jaam yi nga xam ni mooy mu dabar ak mu taxu lagalam yooyu dañ leen di yoole ñuy liggéey. Bi xilaafi mustawlid loolu naag umu walatam, umu walat xam nga jëbeer la boo xam ne am nga ak moom doom, kooku liggéey bu ndaw rek nga ca sañ a am léegi, kon nag kooku moom kenn du ko yoole sax far, moom dañ koy bàyyi noonu rek. Mu ne walaa sama warul ku ñuy fallas bi takassu bin ci faggu, dañ ko ni nag demal gannaaw bu ñu jàppee li ci sa loxo demal liggéey ñëw nu fallas la, bu ko neexee mu ne demuma. Wa tafallusin ak fa dégg nga bi takassu bin ci faggu, wa tasallufin ak leb, gaa yi ni ko demal leb, dégg nga de, ñëw fay nu, kooku it waru ko. Wastifaayin ak dab, maanaam tey benn bokkaaleem jaay na genn wàllu pakkam, moom moo ma ko bokkoon, ñu ni ko comme la mu jaayee lu néew la demal dab, ndax boo dabee nun soo jaayaatee am ca bénéfice nu fayoo, loolu waru ko. Wa afin ak njéggale li déyati ñeel dëya, tey masalan waru ko, maanaam tey jéggale dëya, maanaam tey ngir dëya, ngir jàpp dëya, benn waaye jam na ko jam-jamu tey, ñu ne ko da nga koy jéggal ngir nga mën a laaj dëya pour nun nu fayoo, bu ko neexee ne defuma. Nga ne wanti saaw maali raqiqi ak nangu alali jaamam waru ko, dégg nga de, maanaam dañ ko ne nangul sa alali jaam bi nu fayoo waru ko. Aw maa wala lépp loo xam ne waa boo may na ko wala di ñeel doomam bu yàgg la ko mayoon doom ja, loolu waru ko. Nga ne woo ko jële gaayef na bayu xayawaanin jaay ndundat def na ko gaawe wastu ne, dégg nga de, waaye wastu ne def na dunirlu bi aqaar yi ci aqaar ja, mooy lu demee ni ki kër ak i tool ak lépp lu sax ci suuf, kooku des na ko mu ñëw di ko sëriñ lu toll 2 weer. Nga ne ko nag lu ñuy séddalee kañuy fàllas bor ya, mu ne waxu suma séddaleef na ko bi nisbati dooni ci askan ak bor ya bilaa benit asrim ci lu dul seede takk seen ñu tënkee xanun xanun xanun, dégg nga de, xanun xanun ngay wax ak xanun, maanaam tey waa ji dafa leb nit 150, mooy xanun ju njëkk ji, dal leb nit xa 100, amee nit 50. Kon nag léegi boo ko xoolee ñetti bor yëpp 100, 300 la, ndax 150 la ameel kee, kee 100, kee 50. Léegi nag mu dee bàyyi xanun, moom lim bàyyi 150, kon genn wàllu bor yi rek la. Da nga naan kam ameel 150 ñu jox ko 75, dégg nga de, moom lañ koy jox. Kamu ameel 100 ñu jox ko 50, dégg nga de, kamu ameel 50 ñu jox ko 25. Loolu mooy tënk bi. Sëriñ bi nee na bi la bu ko defee sëriñ bi ni.
Bu ne bilaa baynati asim ci lu takk seen, maanaam nag bu ñuy séddale bor ya, du ñu ne bala ñu koo séddale nañu xam ne ñim amee loon ñëpp teew nañu, loolu nañu taxawal ay seede ne ñim amee loon ñëpp teew nañ, loolu du ca sart. Loolu mooy bilaa baynati asrim ci lu seede takk seen ni ñam amee loon ñëpp teew nañ. Wastu ne def na duniru nag, dégg nga de, bii ci moom, maanaam def na dënirlu bii ca séddoo ga aslëf pour ñëpp mën a ñëw. In urifa ndem xameef na ko bi day nin ci bor fil mawti ci dee faqat wëlif falas. Bu dee falas moom du ñu dënirlu kenn, ku yeexe ñëw it boo fekkee ñu séddoo da ngay ñàkk. Nga ne waxuy ma xaymaaf na mu xaalifu naqidi bor ya nga xam ne dañoo wute woon ak kee yowmal asaasi bi su sompo ba ñu tënk xa xa xun ak xun. Tey dafa am dafa leb nit 100 war koo fay ñam, maanaam da koo ameel 100 boo xam ne ñam la ko war a jox, am 100 boo xam ne marchandise la ko war a jox, mooy xaafu ñaareel gi. Am koo xam ne da koo ameel 100 noonu rek. Su boobaa kon dañuy daal di jël bu bàyyi nag xun 100, moom benn 100 dong la bàyyi, ñu jël 33 ak sulus jëndal ñam kam amee loon ñam, jël 33 ak sulus jëndal marchandise kam amee loon marchandise, jël 33 ak sulus jox ko nga xam ne moom la amee loon xaalisu kese noonu. Bu ko defee wasturee jëndeef laxoo ñeel ka nga xam ni moom la ameel la wuute kee minhu ca keega bi maa ci kem la nga xam ne yokk soo dana ko jago. Mooy loolu ma wax léegi, ka nga xam ne moom la ameel marchandise wala mu ameel ko ñam, lañ ko sompool muy ñett 33 ak sulus, loolu lañ koy jëndale lam ko ameel. Wa ma daa weet na nag ngay wax séddoo ga in ruxi sa ndoom yalam, in raxu sa ndoom yolam na, su Yàlla dogalee bañ jëndee ñam wa fanweer baa ñett ak sulus, bañ ca jëndee ñam mat na lam bëggoon muy barigo ba baax na, aw xalaa wala mu seer ni ki lañ yaakaar danañ ko ci am duñ ko ci am ko nit baax na, ñoom foofa. Mu ne waal jaamu Yàlla ndax yustara def na jënd, dégg nga de, su fekkee tey fi sàtt jëy din ci sàtt lu rafet adnaahu gën jaa néew, dégg nga de, ndax kon tey dañuy jënd la gën a suufe awasato wala dañuy jël la gën a digg doomu, xawlaa ni am nañ si ñaari wax. Tey su fekkee ni waa ji, dégg nga de, dafa bàyyi bor boo xam ni ñam la war a fay, ñu sompoo jël loo xam ni ci xaalis ba mutul, dégg nga de, ndax léegi bu ñuy jënd ñam dañuy jënd ñam boo xam ni day gën a suufe ca ñam ya, bu fekkee mën na caa am loola, dégg nga de. Am moom kay dañuy jënd wu digg doomu nag, maanaam duñ jël wu rafet lool, duñ jël wu ñaaw lool, loolu lañ cay jënd, dégg nga de. Xawlaa ni nga ne wajaasa dagan na samanu jàpp njëg kal iqtidaa yi ni ki woon ci fayu. Masalan su fekkee ki nga xam ni moom léegi da doon dañ koy falas, Yàlla dogal na mu amee loon la loo xam ne salam la, dagan na nga jàpp njëgg, dégg nga de. Kal iqtidaa yi ni ki woon ci fayu ñu tënke ha sa na ja, da nga koo salam le Abdu ji def jaam, di ko topp saw bu ji def malaan, walbati ku jàpp naq du ji firi kee, kooku jaasa dagan na, loolu mooy xasana ja. Ñu ne faaw mu ne ilaa limaanihin ndare aji terew, da nga koo salam le woon dara imu ji firi ay dërëm, di topp Abdu ji def jaam, walbati ku bëgg a jàpp saxaabu wurus, kooku nag mu ni ha teref na ko, muy da ha za mu, dégg nga de, ñaari tënk yaa ngoog. Sëriñ bi nee na waxaasati sompot na saw jotu jabar bi maa ca la xam ni an faqat dundal na ko. Da nga naan jabar daal moom yoon may na ko mu sompoo lépp loo xam ne da ko dundal boppam bu ñuy falas jëkkër ja, wa dana mu sompoo it bi sadaqaat canam ga kal mawti naka dee. Bu fekkee tey jëkkër ji dañ, dégg nga de, dañ koy falas, can gum ko ameel sañ na koo sompoo, waaye laa bi nafaqati lool di jabar du sompoo dundub doom ju ko jëkkër ja war na fay te fayu ko ko. Wax boobu yem foofu. Nga ni wa in saara ndeem feeñ na day nun bor, dégg nga de, tey dañoo falas waa ji ba noppi ay bor feeñ, raja a dellu ca kanam tuuti, ka nga xam ni moom aji fayu jooju nga xam ne moom lañ ameel bor, ruji a delloo biir isiti ca cër ba. Maanaam tey fa ñu falase waa ji ba toog, benn waay ni cëpp ni man de ameel na ma nangam, ruji a delloo biir isiti cëram, ñëpp tegaat la ñu falasoon ñu sëdd ko wàllam ca kanam tuuti. Awastuy xe wala yeyeef mabbi un lu ñu jaay, dafa jaayoon benn waay aw fas, dégg nga de, waaje yor fas wa ñu ñëw yey ko ci loxoom, mu dikk fekk gaa yi di ko falas, ruji a delloo biir isiti ca cër ba, na ne ah fas wa ma jaayoon kat yey nañ ko ci sama loxo, ñu dikk sedd ko wàllam. Wayin ñu ne xanaa booba da ko koo jaayoon, dégg nga de, gannaaw bi ñu ko falasee, mu ne wa in qabla falas yi, donte jëkk falasam la ko jaayoon ko, kon it su boobaa ruji a delloo biir isiti cër ba rek. Mu ne karwaari si nekk aji donn joo xam ne dafa rot si alamis lii waral ay kemam. Tey waa ji dee na, ay doomam séddoo ba alal jenn doomam ba séddoo alal ji ba noppi, jenn doomam ni cëpp jóge Côte d'Ivoire ne man mi moo ma jur, indi kayit yu weex tal, kon nag su boobaa ñu ñëpp seddaat ko. Aw moosan wala ku ñu dénk loo ñol ko mu rot ci alamis li waral kemam, dafa ne nañ ma joxal sama sulusu alal diw ak diw, bañ leen ko séddalee ba noppi benn waay ni cëpp ni ak man, andi firnde yu leer nañ koy ñu sedd ko ba mu tam wàllam. Wax boobu yem foofu. Nga ne waye taara ndéem siiw na mayitun aji dee bi dee nin ci bor, aw alima wala xam waari soo aji donnam ni moom koy lebkat la, wax ba ne mu dem ngëble ma tef ma lépp xobi rujan de laf ali waral aji donn ja. Dégg nga de, yow tey ki nga xam ne mbokkam dee na te mu xam ne ku siiwee woon ay bor la, mu dem jox ko ñenn nag ba noppi ñeneen ñëw, kon ruja de laf ali waral ko. Su boobaa kon waxu sa def na jàpp malin aji woomal an mu dimin walif aji ñàkk, jàpp aji teew walif aji faddu, jàpp aji dund walif aji dee. Maanaam ku fa teew ca ña nga xam ne ñoo séddale alal ja, yow yaay fay Ña nga xam ne ñoo dikk sa gannaaw. Dégg nga de, maal ñu ne yow bu fekkee dono nga, séddoo nga ba noppi, ku ñu ameel bor ni cëpp yaa koy fay, te ku woomal la ñuy jàpp kat walif ku ñàkk ci dono yi, jàpp ku teew walif ku faddu, jàpp ku am walif ku ñàkk, jàpp kuy dund walif ku dee. Mu ne maa la mi jaay si feeg jéggiwul maa la xam ne xabadoo ngëm na ko. Su fekkee nag tey li nga doonoon day 10,000, borom boru 20,000 ñëw, boo ko joxee sa 10,000 wàcc nga. Dégg nga de, su ma raja topp dellu waaris wi nga xam ne moo fay kooku rot si, mu dellu alal xarit mi waral aji fayu ja nga xam ne moo jëkkoon a fayoo alal ja bu jëkk. Maanaam tey benn waaye ñëw neen seen bàyyi ameel na ma, fekk gaa yi séddoo alal ja ba dem, waaris bu ko fay képp ku war a donn dem fay ko yow. Su pa soo noppee nag da ngay dellu ci ñi nga xam ne ñoo fayoo woon alal ja bu jëkk, ni leen diw ko rot si woon na ba jox nañ ko bor bi ko sunu baay ameeloon, léegi nag yéen ñi fayoo woon alal ji lépp da ngeen nu séddlu, da ngeen ma delloo lu day na la ma ko jox. Waaw kay, wa fi nekk na ci mu dawaan na bu daatu jëkkee ga sax bil xarimi ci aji fayu ja. Maanaam kooku rot si daa waroon a jëkke ñële nga xam ne ñoo fayoo woon alal ja ñëpp ñu sedd ko, ndax comme moom dañ koo ameel comme ñoom ñu jëkk séddoo alal ja wàcc ko, su dikkee ñoom la war a jëkke waaye warta jëkke ci waaris yi. Mu ne waa jaam Yàlla, ndax loolu nag wax ju mujj jooju ne moom xarim day jëkke xarim, ne moom aji rot si day jëkke xarim, ndax xilaafun daji bu wute ak wax ju jëkk jële, ndax dafa jëkkoon ni ci waaris lay dellu si, bu ko waaris fayee ba noppi waaris door a dellu ca xarim ya ñu jox ko. Aw wala moom kay bu dee xilaafa noonu dañ leen jëm seen saar baat, aw wala moom kay di xilaaf ab dëppoo la, ala taxir dañ koy yem ci tànnaloo. Su ko neexee moom moomu rot si mu jëkkee ca xuramaa u ya, su ko neexee it mu dikk ci waaris. Taawi laa ni am na ñaar jëmtal ci way siraañi mu doon. Sëriñ bi nee na fa intali fa ndem sànku na nasibu xaay bin cërub aji faddu ba la boo xam ne bereef na ko loo ñal ko famin umu si baama dañuy fàllas waa ji am ko mu ameel bor nekku fi ñu dencal ko wàllam, Yàlla dogal mu sànku ñàkk na. Mu nekk ay ni niki kee waqife goo xam ne taxawaleef na ko li xuramaa yi ñeel way fayoom, Yàlla dogal mu xal ko ñàkk nañu. Laa ardina waxuma marchandise, marchandise nag bu ñu leen ko fa tegalee bu marchandise ma yàqoo, kooku bu boobaa duñu ñàkk, ndax marchandise day loo xam ne neexu la sàmm. Mu ne waa jaamu Yàlla ba nga déggee bu marchandise alko duñ ko warlu, xanaa ilaa ñëkkoon ndere boo nekk na marchandise ma bi ko day nii ci lu demee ni ki borom. Su fekkee kay waa ji marchandise la leen amee loon, su boobaa kay ñu tegal leen ko marchandise bu sànkoo dañuy ñàkk. Am moom kay marchandise moom duñ ko warlu. Taawi laa ni am na ñaar jëm wa turika bàyyef na loo ñeel ku ñuy fallas xootuhoo dundam li sànni yusri ba jot ak woomalam ci kanam tuuti, wa nafaqatu dund alwaajib bi ji war ale ci moom des na ko bàyyi li sànni yusri ba ñu jot ak woomalam ba tey. Wa kisootum koddaay seen koddaayal, maanaam dundum ñi ko war ñëpp daañ ko fa bàyyi. Gis nga lislaam moo gën a laa biir ñi fi tër ay loi, te ñoom nga xam ne bu ñuy falas nit ki dañuy dem bay jaay ay këram, di jaay ay néegam, di jaay ay saalam yëpp dañ koy jaay. Lislaam waxul loolu de, moom kër gi ngay dëkk kenn du ko jaay. Dégg nga de, tey dund bi nga xam ni say jabar yi dund bi nga leen war a dundal ak doom yi kenn du ko jël ci yow, dañ ko fiy baax. Wakki sot kon mbooleem ñiy tuumaal islam ñoom ñoo am tuuma, waaye lislaam moom amul tuuma. Nga ne wakki sotum seen ko daay sax des na ko fa baax, kulun képp ci njaboot ga des tan ab complet muxtaadan bu di bu ñu baaxoo. Dégg nga de, wax boobu yem foofu. Sëriñ bi ne war a wari sa doonte doon noon na abaahu baayam moom ki ñuy falas bi a jaayef ko, waaye laa ngi boo xam ne mayeef na loo ñeel ko de. Suñ ko mayee baayam nag moom in alima nem xam ne waaye bu aji maye bi ni àndoon ko moom yu taxu dana gore alay waral ko, su boobaa nag kon baay ba moom kenn du ko jaay di ko faye bor. Nga ne waxu bi sax def na te def na ko tëj moom ku ñuy falas li suboot ko sëriñ ngir saxal ak ñàkkam. In joxi la ndeem réeréef na xaaluhoo mbiram xamuñu ñàkk naag woomal na wala mes alita laajoo sabra muñ laxoo ngir saxal ak ñàkkam. Des na ko dégg nga de tëj nag, bu ko defee nga ni bi amin, bu ko defee des na ko muñandiku bi amilin ci aji gàddu bi wecci ci kanamam. Bu ko defee fa saabat loolu xarima muy fay in lam yaat ndem dikkewul bii ci moom. Su fekkee andiwul dégg nga de bii ca lu ñu gàddu la, su boobaa nag ki nga xam kañu gàddu woon, yow mi ko gàddu woon gàddaayal anam, su fekkee ni dig ba jot na te andi woo ko, te ne woon nañ ma muñandiku, bu boobaa yow yaay fay. Wala usbita donte saxalee fa ne ut moo ñàkkam, du tey ka ko gàddu woon dana fay. Aw saara wala feeñ malaaw ak woomalam ba tey mooy fay. Intifaala si ndeem ñàkk ñàkklu nga ne wayn waada ndeem daali na moom ko ñuy fallas bi xadaayin ci fay. Sëriñ bi nee na wasaala mu laaj taaxire yéexe kal yoomi li toll ci bis xataana joxe xam leen aji gàddu bil maali ci alal. Léegi dana bàyyi leen ma danaa fay, waaye nag may leen ma luy toll ci bis. Kon bu baax na andi kooku gàddu ngàddaayal alal. Ngàddaayal alal nag mooy bu fayul kooka fay. Wa ilaa ndéem andi koo gàddu ngàddaayal alal, kon nag su boobaa su jina tëjeef ko. Waaw waaw, sëriñ bi nee na kama loomin malaay nit ku ñu xamal ak woomalam mu di leen ci tëj gi, ku ñu xamal ak woomalam ba noppi mu lànk bañ a fay ñu tëj ko. Woo jële def na ko dig nag moom ku ñuy fallas li bay ardi ngir jaay ay marchandise in ata ndem joxe na xamilan aji gàddu bil maali ci alal, wa ilaa ndem joxel koo gàddu ci alal su jëna tëjeef ko. Wala li wa fi al fii mi ci giñam ala adami naa di ci ñàkk keew ga, bu ne buñ ko nee yow kat jaay nga say bagage ba lépp xaalis la, mu ni déedéet jaayaguma ko. Bu boobaa ndax dana giñ ak ñàkk gaa gin tërëd am nañ ci deng-deng. Wayen ulima neem xameef na bi naa di ca keewu ga, maanaam bagage yëpp nekk na kee léegi lam yoo xam ne sutu ko yeexe. Nga ne ba diri ba def na ko dóor maratan aw yoon ba dem maritin gannaaw aw yoon. Dégg nga de, comme léegi dafa lànk dañ koy dóor Di ko bëgg mu génne alal ji. Nga ne wa in suyida ndeem see def na bi husri ci ñàkkam ne annahu naka moom laa yurufu xameeful loxoo ñeel ko maalun alal saayirin ju aji feeñ wala batin jéggi ni alal ju nëbbu xala fa na gëñ ko saalika naka noonu ne wallahi la si laa ilaha illa huwa lam ahrif lii maalan saayiran wala batinan, xamaluma sama bopp alal ju nëbb du jéggi ni ju feeñ. Ah, kon nag su boobaa ñu ba ko. Wasaada dolli na it ni wallahi in wajada ndem wa in wajada ndem am na la yaq yàlla dana fay. Su defee loolu rek ñu bàyyi ko. Sëriñ bi nee na mu ni woon sa des na ko muñandiku, bu ko defee ñu muñandiku. Nga ne wa alafa gi ne taaliba ji sàkku ja ina daane wooye ne ali waral ko ilman ut na xamuk ñàkku. Léegi da nga ne waa ji nañ ko falas, moom mu ñuy falas ni la xamoon nga ni ko ñàkk laa nga lebal ma, nga ni ko xaw ma ko woon. Su boobaa kon nag ñu ni ko giñal. Nga ne wa in saala ndeem laaj na moom ki nga xam ne mooy borom bor ba tafti sa daar yi gëstu këru ka ñuy falas ka, dafa ne léegi bàyyi leen ma gëstu këram ndax dafa nëbb alal ji, ndax léegi fa tëroon am nañ ci déngi-déngi fii ci des na ko jàppandal ak ñàkk gaa jàppandal ci kanam tuuti. Nga ne waru ji ëllëg nga leef na baynatul malaa i seeday woomal ga in bay na ndem biral na nañu woomale. Waa ji dafa ni awma dara ki ñuy falas, ñi mu ameel bor ne ah kay am na, mu taxawal ay seede yu ne ñàkk na, ñoom itam ñu taxawal seede yu ne woomal na, ñu lëngal seede yu woomal ga, ndax dañu ne nit alalam da koy nëbb. Su ko defee woo ko génneef na almaj óolu ku ñu réere mbiram inta alalam yàgg na si ñoo ak tëjam, ci ñu réere woon ay mbiram xamuñu woomal na ak ñàkkam. Su boobaa buñ ko tëjee lu yàgg te waxul dara ñu tëji ko. Tëj nag dana nekk bi xadir day ni ca kem bor ba, nu bor ba baree ak nu mu néewee loolu la ñu tëj. Wa sax si ak jëmm, waaw, nu jëmm ji amee personnalité ak tëjam it moom itam noonu rek lay toll. Nga ne wa ubbi sa def na tëye ni saawu jigéen indi amin fas jigéen ju ñu wóolu aw saati amin wala borom jëkkër ju ñu wóolu. Jigéen nit moom itam bu amee bor bañ war koo tëj, dañ koy tëj fas jigéen ju ñu wóolu wala borom jëkkër ju ñu wóolu. Wa sayyidu sang des na ko tëj li mu kaatabi ngir alali mu kaatabam. Wal jaddu maam des na ko tëj ngir alali sët. Wal wala du doom des na ko tëj li abi ngir alali baayam, waaye laak soo waxuma safaan ba baay moom kenn du ko tëj ngir alali doom. Mu ne kal mu di leen lool kal yamini ne ko ngiñ doom bu fekkee dafa ameel baayam bu ko ngiñ jubloo dana giñ, waaye baay moom bu amee ne doom bu ko ngiñ jubloo du giñ. Baay du giñal doom. Ñu ne faa mun ilal man xalibata nga leen ngiñ lu aji jalal bi ko baay dafa woote ni doom ameel na ko, ñu ne ko ah léegi na doom giñ fay la, doom ne man duma giñ, ñu ne bàyyi giñal mu fay la. Kon su boobaa bàyyi bu giñee doom danañ koy fay. Wala mu taalix ak ngiñ lu jaaja aju daa ci moom aqun ak li xëy ñal keneen. Bàyyi dafa wooye ni canuk doomam ju jigéen sànku na te amul ay seede, su boobaa comme ak jëkkër jaa ngi ci aju su giñee rek dem yoonam. Wala muy farix deful teqale bay na ko axway ni bay na ko axway ni ci tëj diggante lu demee nekk ñaari mbokk, bu ñu leen di tëj ñoom ñaar benn kaso lañ leen di boole, kenn du leen teqale. Wa saw jëy ni ñaari way dencante bu ñu leen di tëj kenn du leen teqale ni ki jëkkër ak jabar in xalaa ne wéet na place ba. Waaye walaa yem na deful tere musalliman aju nuyu, bu ñu tëjee sa mbokk boo ko bëggee nuyu kenn du la ko tere. Sëriñ bi neen aw xaadiman wala ku koy liggéeyal, su fekkee ku yelloo liggéeyal la kenn du ko ko tere, ni ki dafa xaw a feebar su boobaa ñu bàyyi ku koy liggéeyal. Waaye bi xilaaf sa jutoo naag jabarkat, jabar moom duñ ko bàyyi mu dikk di fa fanaan. Boo xurjee def na génnee ku ñuy tëj li xaddin ngir géttan, soo xasee nit buñ la waree géttan des na la génnee. Aw saabi aqli wala dama xelam ñu génnee ko li aw di ba muy dellu si. Waxtu si rafet loof na ak génneem bi kafi leen ci aji warlu bi ci ngàddaayal anam li mara di aba way ngir feebaru kenn ci ñaari way juróom. Ki ñu tëj bu kenn ci ñaari way juróom feebaree rafetlu nañ ko ko gàddu ngàddaayal anam pour mu génn luy sallima ngeen nuyu leen. Wala di ak ngàddaayal ak doomam ju feebar luy sallima ngeen nuyu ci kanam tuuti. Waqi ak mbokkam luy sallima ngeen nuyu. Wa xaribin jege ñaaleem ji dan lool bu feebar luy sallima ngeen nuyu ko. Ilaa jumatin ndara jumaa moom duñ ko génnee ngir mu julli ji ajuma. Wa idin it du ko julli ji buñ ko tëjee. Wa addiwin ak noonu du génn, du tax ñu génnee ko. Ilaa la xaw fi xat leen da ragal ak reyam, bu ñu ragalee nag buñ ko génneewul ci kaso bi noonu rey ko kon ñu génnee ko. Aw asri wala jàppam kon it su boobaa des na ko génnee. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, rabbana waj'alna muslimin.